Le problème, gis naa ne fii woon ngeen ma fi la fois dernière ci affaire Tabaski Ngom ci lan daf maa lebal xa dañ neen damaa lebal xaalis, dañ koo liggéey mu lebal ñu ko, ñu jëw dindi sama immunité parlementaire. Tey encore ñëw wootaat. Et puis ñun affaire masque yi, 2 milliards 500 la, 0,025 %. Mi ngi mel na nga jël ak géej, jël si benn kaas bu ndaw jox ñu ko, ñu ciy liggéey. Ana ñeneen ñi nga xam da leen joxoon ay 500 millions, 500 milliards, 300 milliards, 400 milliards? Pourquoi ñu sélectionné quatre ministres? Ana yeneen ministres yi? Ana ñeneen ñi? Wala man Moustapha Diop, man maay nooy neex ba nga xam ne saa yu ñëwee rek yëkkati sama unité parlementaire dem jaar seen yoon. Ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg.
Salaam, un autre kuluna encore. Li ma gën a neex nag si kuluna yi, ñoom liñ leen di jiiñ duñ ko weddi, mais dañ koy xeeb. Moustapha Diop nee na li ñu koy toppee mi ngi mel ni géej nga jël ci toq. Ana ñeneen ñi? Loolu de du mooy du man kese. Nee na 0,25 % la xaw ma. Li ci dolliwaat mu ne moom taalibe murit la quoi. Ab murit moom du sàcc, wala sàcc gi boobu boo koy defee doo ko teg ci taalibe. Bul fàtte ni en tant que murit aussi, xaalisu Covid bi ñu leen di toppee, sëñ Muntaxa Al Xalif am na ci 200 millions. Diop, bàyyiwaaleel xel loolu, dégg nga.
Ñun affaire masque.
Moustapha Diop, wàññi ci benn lay tàmbalee, wàññi ci benn lay tàmbalee. Dañ lay for ba pare soog a wëri ñeneen ñi. Kenn newut ci yow la ñuy yem, waaye wàññi ci benn lay tàmbalee. Dal leen rek sa 2 milliards yooyu ngay xeeb, soqi ko 2000 sax daa jafe ci dëkk bi. Yow ndànk rek, buñ la foree ba pare soog a wëri ponkal yi ñu ngi ci yéen de, ndànk rek. Waaw, wàññi ci benn lay tàmbulee. Mënoo tëba tëb dem 100. Pour nga dem 100 da ngay tàmbulee ci 1, 2, d'accord? Ndànk rek.
Ndeye Saly Diop Dieng, ñi dañ lay défendre wala dañ lay gën a taqal? Yow ñu lay jiñ xaalis, mbooloo mi taxaw ensemble yëpp ni yaa leen daan dimbali, te yow salaire kese nga am. Lii nañ ci ubbi enquête beneen bu bokkul ak bi ñu la doon toppee.
Askanam mooy askan national Sénégal.
May ma.
Ñoo ñooy njabootu Ndeye Saly.
Mosal ma, mosal ma.
Jëlal yaay booy.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ndeye Saly Diop Dieng mii, bañ ko defee ministre de la femme, dañ ko ne dugalal ci sa rakk yi jigéen yi nga am, dugal leen ci sa service. Mu ne duma ko def ndax politique la ëllëg.
Ma ne ko moo waay, moom lañ convoqué wala ay maamam? Ah, xam naa ne de moom de bu doon dissertation moom ma ne trois ngay am de hors sujet nga de sama waa ji. Ndeye Saly Diop, yow lañ convoqué wala sa maam yi? Sa maam yi ñoo lekk wala yow wala ku lekk? Moom jaaxle naa de. Je suis confuse de, moi je suis confuse. Avis de recherche: ku ma gisul sama yaay, ku ma gisul sama ki ma gisul, ku ma gisal sama yaay buntu Assemblée nationale, mu nga bokk ci moo maire yi tojotoo yu mokk ya taxaw ca buntu assemblée ba naan Ndeye Saly, Ndeye Saly. Ay yaay, tey boo ñëwee ci kër gi ba ma jàpp la yaay. Sama yaay fajar la xëy dugg ci sol grand boubou bu verte, kolo ko bu verte, sol dàll yu verte. Ma ne ko yaay, loo xew la mbaa jàmm la? Ay yaay, lu la jaral sa verte yu bëri yi nga tag nga dajale sa yaram? Mu ne ma assemblée laa jëm ndax Ndeye Saly, Ndeye Saly lu ne defal nañu ko. May wax maama Ndeye Saly defal nañu ko, mu mel ni ku nekk ci nawet noonu. Waaye sama yaay di barke Alaaji Fàllu Mbàkke, tey boo ñibbisee ci kër gi, boobu ba léegi maa ngi toog ci buntu kër gi di la xaar, nga ne feraw dem na. Yow yaa war a supporter di Ndeye Saly. May wax nga ne ci buntu assemblée ba da tàcc naan Ndeye Saly. Tey mooy sa génn kër gi yaay. Yaay, tey ngay rëcc li nga xamee ne li nga ma juree, tey nga koy rëcc yaay. Yaay ba nga ñëw.
Mu wax ak sama
Ndeye Saly, Ndeye Saly, dalal rek. Ndeye Saly, danoo ne ci inventaire.
Bi ma tegal fii Sénégal.
Inventaire boo liggéeyee ba pare, li nga liggéey dinañ la laaj loo ci def, loo jaay, Lu des, lu lamb.
ci ma bëgg, ci ñi ma xam, ci ñi ma àndal bi ma nekk xale ba nëgëni si. Fii laa juddoo ci Sénégal.
Foo ko dugal?
57 rue Félix.
Ndeye Saly, ci inventaire lan ne.
Mu ma am nag.
Wuyu ma.
Alxuraan nga.
Leeralal rek.
Maam mu am jiite nga
Wax dëgg Yàlla, ñun moom xolab yërmande fi mu ne nii, xolab yërmande nii, wax dëgg liñ ci yor daa bari.
xam ci jub, Loolu mooy daw sama der.
Wuyu ma, dalal rek.
Def naa Sénégal.
Kenn newu la yow, dal la ne kaay leeral rek. Xam nga yéen li leen yàq mooy lan? Da ngeen a gaaw a jooy.
Téye ko en toute responsabilité.
Yéen man ngeen a rey, man ngeen a tëj, man ngeen a wax lu ñaaw, man ngeen a fitnaal as gor.
Taxaw li ma war a taxaw, war a jëfee.
Lu bon yéen rek a ko xam. Defal ndànk.
Mu difficile métti.
Joxoon nañ la xaalis, am nga foo ko dugal, randi nu compte rek. Ñun xeexunu xuloonu. Gis ngeen réew mi, xeexunu xuloonu. Kaay leeral rek lan wax.
Laaj ko.
Jàppagunu la de, dan la ne kaay leeral. Kenn tuuma la gunu la te tuuma sax nag. Boo amee lu koy setal, yóbbu ko ndax nga set. Boo ko amul nag, nga xam ne da ngaa takk. Wuyu ma.
Lan laa ci def?
Ku ne ji ñag ne mu ngay seeñoo yaxi liir. Dem leen wuyu ji te ngeen bàyyi mbelli mbelli jeeg tal-tal ji. Xam nga lu ma leen di xamal, bu leen nu fontoo. Yéen lu leen jat lii lu mu doon, mu lii lu mu doon.
Respecté leen nu. Bu ngeen nu respecté wutit, ñu respecté suñu bopp. Dem leen wuyu ji, dem leen wuyu ji te ngeen bàyyi coow yeeg wax ji. Yaay booy ñam ca safu ca ku nekk bi max nu jël. Ñun danoo jooy ba de seetunu rongañ. Barke maam Cheikh Rafal, wuyu ma. Kaay dem wuyu ji, lagg say tànk, ku ci laal wax ko. Waññi ci benn lay tàmbalee. Dem leen ngeen leeral xaalis bi fu ngeen ko dugal.
Waaye li am mooy.
Ah waay, yéen inventaire fi leen ko fekk. Fii yàgg na noo dàq gone yi ci inventaire. Ah waay, leeralal mbir mi waay, meer ta nga ba li nga nekk waay ah.
Dafa am 1000 milliards yoo xam ne dañ ko jëloon ci Covid bi. Président Macky Sall ak nguuram dañoo sàcc xaalis bi, lekk ko. Pasar pasaree alal réew mi, di caxat caxatee li ñu leen jox. Réew kenn du ko yor ci tappale, kenn du ko yor ci jubali, kenn du ko yor ci loo xamante ne nii mooy ndaka su dul noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kii nu tudd si Ndeye Saly Diop Dieng, barki Yàlla, sa discours bi dawul suñu yaram. Ñun liwul suñu yaram. Ñun gis nañ fi lu ne, ñun def ngeen ñu fi lu ne. Tax nga sa bopp, say maam ak say maamaat, wax nga sa jaar, say xeet ak ñun. Say maam dénkuñ ko woon suñu alalu réew. Dama lay expliquer rek. Ñun dénkuñ woon sa maam suñu alalu réew. Di ñun sa maam mu ñëw expliquer. Yow ba tey convoqué wuñ la. Levée immunité parlementaire lan la sant nga yore ko nii ci biir assemblée bi di ratatati sa safuñu. Barki Nabil Moustapha, sa discours bi dawul suñu yaram. Ah, ñun jamono yi maam Ali Ndaw Badara Ndaw fi la ñu fekk, ngeen tuumaal ko, tëj ko, rey ko, mu dee, ay mbokkam ñàkk. Yéen mënu leen la wax ci àddina lu leen di yërëmee. Ndeye Saly Diop Dieng tamit, xoolal yërmande, demal rek. Barki Yàlla, sa discours bi gudd na. Waaw, yërëmtalu nga ci nag. Waaw, wax nga de, ndawul suñu yaram moo yow. Ñun lii liwul suñu yaram. Ma kenn laaj lu may lekk ak lu may naan. Ndaw suñu yaram. Ah, mu jéen nga ne dañ laa tuumaal. Ah, yéen a dàqoon a tuumaal ne fii ngeen fekk góor gu sit wecc, ngeen jij ko lu toll ni viol, di yàq deram, àddina wërngal këpp. Yàlla ne leen ki ngeen di tuumaal duma ko takkal de, dinaa ko setal ba àddina bi yëpp xam ne setal ngeen. Ndeye Saly Diop Dieng, li ngay wax ni yëpp laajuñ la ko, te yow liñ la tuumaal daa ndawul nag. Ah, bari na de. Wax nga booba tubax sa daas bi. Waaw, nga ne laaj nañ ko ba mu kii, ba mu signé. Waaw, yow lu ci sa yoon? Ah, sa yoon nañ ci gañ, sa yoon nañ ci. Fii ku defu duñ la woo, fii ku takkul doo duñ la ne kaay nga raxasu. Bu leen ñu sonal waa APR, may leen ñu suñ jàmm. Ñi ngeen yoree woon réew mi ñëpp xam nañ ko. Alalu réew mi ngeen doon caxat caxatee, di ko saax saaxee. Yaa ngi dégg? Boo deful woon kenn du la convoqué. Yow dong yoroo fi woon poste ci gouvernement bi. Yow dong ay milliards jaaruñu ci sa loxo ci gouvernement Macky Sall. Gouvernement Macky Sall bari na ñu ci nekkoon. Da ngeen am na ñoo xam ne woowuñ leen. Fii ku fi def lu jëf jubal kenn du la woo. Ku fi jubalu dañ lay woo, nga ñëw nga leeral xaalisu askan bi lii fan nga ko dugal. Te yow Ndeye Saly Diop na ko dëgg Yàlla, liñ lay laaj bari na de. Xaalis biñ lay laaj, ah, bari na de. Pour muy leer rek. Waaw, tey la ñuy dindi immunité parlementaire. Ma nga assemblée na di def discours, discours bu gudd sax te yàgg. Waaw, wax na ba wax ay maama xaafisu arxuraan ak fii ñëpp la seen maam yi def jaloore. Fii ñëpp la seen maam yi doon xaafisu arxuraan. Man mii sama maam xaafisu arxuraan la, te maa ngi ni baaxuma guddi, baaxuma bëccëg, maa ngi ci TikTok bi di ruubi. Lu sama yoon nekk man dugg ci, lu sama yoon nekkul ma dugg ci. Yaa ngi dégg? May leen ñu jàmm ak sama maam moo fi defoon léegi Alburi Njaay Birame Penda Njéeme ma nga dee ca dooso. Yooyu safuñu, ñooñu dee nañ, seeni yax see nañ. Yaa ngi dégg? Ay man du ko de Amadou Thiam Fatim Seye ak ñoo ñëpp a ci yem, dee nañ, seen ay yax seey nañ. Dénkuñ leen woon alali réew mi. Ndeye Saly Diop lañ la dénk, yow lañ dénk. Waaye nag am nañ droit nag, alal jiñ la dénkoon na, bu ngeen demee ba seen nguur wàcce nag, ay rapport épinglé nag, Ndeye Xaj Saly Diop nag ñu woo la nag. Dafa jar nga ñuy bëgg a rey sa discours bu gudd bi. May ñu jàmm de, te nga dem nga wuyu ji rek nag. C'est ça le problème. Te yow woowaguñ la di dañuy ne nan dindi immunité parlementaire. Foofu rek lañ tolloogum. Waaw, foofu lañ tolloogum. Te yow xam nga ne immunité bi day dañ. Waaw, lii laa wax ba leen ñu sonal ngeen ñu torop ak seen discours yi. Ay maam, sama maam Biram Penda Njéeméeg Alboury nga dee te doo soog ay Amary Jean Fatim Seye. Bu leen ñu sonal, ñoo ñëpp samay maam lan. Yaa ngi dégg? Te maa ngi nii ñu sonal ñu seen ay yax seey na.
Salaam Ndeye Saly Diop Dieng, def nga lu raar ci kuluna yi nag, ñu convoqué la nga sol lu ñuul. Souvent yéen lu weex ngeen di sol parce que da ngeen a jàpp ne yére bu weex moo setal der. Nga ne sa ay maam ay xaafisu alxuraan lañ, et après So 40 ans de vie professionnelle mosoo ci am lu mel nii. 40 ans yi lan moo fi nekkoon? Système bi, système mu teg conco bi, conco lañ teggi. Troisième, nga ne yow dañ lay convoqué parce que politicien nga, da ngay opposé rek. Déedéet, demeewul noonu de. Te yow sax xam nga ne demeewul noonu. Seen waa kër tam xam nañ ne demeewul noonu de, parce que rapport Covid 19 bi moom, bi muy génn, président Diomaye moom xalaatul woon sax ne dana nekk candidat, waxuma la ak président. Boobu ndafaa fi nekk de. Bailleurs yi dugaloon seen xaalis ci Covid bi ñoo ko exiger que il faut rapport am. Bu leen fàtte ne nag rapport bi 200 millions Sëñ Mountakha ngi ci. Xanaa dem Touba di ñaan njekk moom goo ne dana mën a nekk. Dem leen wuy ji.
Moustapha Diop dafa sonn. Moustapha Diop sonn na torop. Sonal ngeen sama mbokku njóobeen bi, surtout Lat Joor Diop bi. Jàpp mbalaan mu sàngoo ngir seddaayu metti bi am ci dëkk bi, ngeen sa dindi mbalaan bi ba leen waaji mu làqatu. Ah, xaw ma nan Salimata mu ngi nii di wax bay waaj a jooy. Nee na tuuma li ko waa Cour des comptes teg ci deram metti na, ñaaw na, te nee na dina seetal deram. Waaw, nee na ñu naan ay haute cour de justice du fa dem, ñu koy rey, kenn du ko fees, day dem rek livre dëgg gi. Moom nag li ko jaaxal mooy daas ba dafa cautionné ba noppi, te dag ab daas fu mu cautionné moom, maanaam papa moom foo yebalee doom, doom ja joxe wecceet moom, papa ja bu ñëwee lépp lay joxe. Ndeye Salimata, génnal ci li nga ne. Ñun duñu justice, duñu procureur, duñu ministre de la justice. Ñun am loolu, ñun li ñuy wax ji ban sens la ñu amoon ci lii ngeen ne ngeen génn opposition bi ni ngeen ko bëgg a opposé woo, day metti ci yéen. Abdou Mbow, yow ba nga juddoo ba tey fàttalikul loo mës a xeexal sa bopp, loo xam ne yow yaa ko xeex amal ko sa bopp. Yow loo am dañ koo xeex may la ko. Yow grâce à Macky Sall moo la bàyyi ensemble. Lan nga am? Xeexaloo sa bopp dara. Mus dem day fekk ngeen jëf ko, génn ci li ngeen ne, bàyyi saaga yi, ñëw teg ay argument, orienté nit ñi, xeex ak ñoom, wan leen faay yi, ni leen état bi lii da cee juum, lii da cee échec, loolu lañ leen soxla. Mais ay mus dem, loolu mbirum suñu borom la. Waaw, Yàlla mi la xañ ba mënoo doon député, mu jël benn waaye rocc maqaamaam may la ko ci nga mën a doon député, kooku mooy Yàlla, mooy fal, mooy folli. Bu fekkoon yéen am ngeen maqaama ba ngeen di wax Ousmane Sonko du mës a doon président, du dem ba jiite Sénégal, tey fu ngeen toll di tudd turam. Yàlla moo fiy ne te moo fiy sax dàkk. Ana Bougane Gueye Dany, àll bu yëpp tuur na ko essence ak gasoil. Jomaay mësta taal benn oto laa la wax dox distance bii nii, tat moo doon njiitum réew mi. Kan moo gën a xam àll bi Bougane Gueye Dany? Moment bi muy ne si àll bi di wër, Jomaay mu ngi ci tool yi di bay. Tey Jomaay ko jiite. Moment bi Jomaay di jiite réew mi, Bougane a ngi jël journalam bi di wax lu dul dëgg. Noonu rek la àdduna di doxee. Yàllaa fi ne tam moo fi ne, mooy borom waaxi dun xaxaar, mooy sax dàkk te dara du ko dindi. Waaw, te léppay raaf, suñu borom rek des. Bu suñu borom nammee ni mandat bi sax du egg laa.